Nga xam ni keroog mbokk yi till gi dafa tontu Yanqoob tontu lu am solo, wax ko ni ko man de, man till gi de ku ñu tooñ laa, tey it ku ñu sonal laa, ndax man de maa nga jóge ba Misra, maa ngi jóge ba Misra ñëw fii. Yanqoob ni ko loo doon wut fii ci suufus Kanxaan sii nga dugg, loo fi doon wut? Mu ne ko man de dama fee ñëwoon di seet sama mbokk yi till yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoo ma taxoon a jóge Misra ba fii. Yanqoob daal di geestu ay doomam ni leen bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Gis naa ne seeni bakkan dong moo leen rafetalal dara ngeen gëm ko, waaye nag awma dara lu may def lu muñ muñ gu rafet rek, muñ gu rafet goo xam ne maanaam duma ci tiit, duma ci jàmbet, duma ci amit dara lu ma naqari. Waaye nag na ngeen xam ne li ngeen di def de Yàlla képp laa ci dimbandikoo. Ibn Abbas dafa wax ni nattu boobee nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko nattu woon Yanqub, am na lu ko sabab. Ndax Ibn Abbas sax daf ko généraliser, maanaam daf ko waxee ni lépp loo xam ne suñu borom nattoo na ko jaam rek, ab jaamam rek, jaam ba moo def lu tax suñu borom nattoo ko lu mel noonu. Moo tax mu leerale ko noonu, mu wax ne nattu bi nga xamante ni Yàlla nattu na ko Yanqub ci doomam joojee di Yusuf, la ko sabab mooy dafa mos a rendi ab gàtt, te fekk boobu dafa woroon. Ba mu reyee gàtt bi, am benn dëkkandoom bu ñëwoon, moom Yanqub, di sàkku mu dimbali ko ca gàtt boobee, mu bañ. Looloo taxoon Yàlla nattoo ko mbirum Yusuf, daat koy sànk. Naka noonu itam foofu day am lu bari lum nuy jàngal, mooy que ni nit ki lépp lu ko suñu borom teg rek am na lu tax mu teg ko ko. Kon mbokk yi, suñu borom bi subhanahu wa taala natt bu mu tegub jaamam rek am na lu tax mu teg ko ko, loolu lañ ciy jànge. Am na itam lu mu koy fanqal. Ba tey tamit ci Yusuf moomu, njëg gi nga xam ne wax nañ ne moom lañ ko jaayee, boroom xam-xam ne dañ ciy am ak wuute. Ñenn ñi dañoo wax ne 10 dërëm la, ñeneen ñi 11 dërëm, ñenn ñi ne 12 dërëm. Kon li ci gën a wér rek mën nañu jàpp 11, ndax moo ne ci seen diggante ñoom ñaar. Loolu kon di lu mat a bàyyi xel. Waaye ba tey ci natt yooyu rek, wax nañu ne itam Mujahid moo ko wax. Mujahid dafa wax ne li sabab ñu jël Yusuf jàpp ko ab jaam di ko jaay, la ko sabab mooy Ibrahim maamam dafa duggoon suufus Misra ca ay jamono. Ba muy génn nag, ña fa gënoon a dëddu ak ña fa dàqoon a jaamu Yàlla di ko gunge moom Ibrahim, def tànki neen di dox ànd ak moom ba dox lu mat 4 kilomètre ngir màggal gu ñu màggal Ibrahim ak wormaal gu ñu ko wormaal. Te Ibrahim boobu mi ngi sol ay dàllam. Yàlla wax yu ko ni ko sama jaam yii nga xam ne ñu may jaamu lañ, ñu ma ragal lañ, topp sa ginnaaw wormaal la, simmi seeni dàll di dox, yow nga sol say dàll de, danaa la nattoo yow Ibrahim ci say doom koo xam ne dees na ko jaay def ko ab jaam fii ci biir dëkk bii nga xam ne ci nga toroxale, maanaam ci nga àndeek sama jaam ñi nga xam ne dañ laa rus. Biir dëkk bii di Misra danaa wut ci say doom, ci sa deret yow Ibrahim, koo xam ni dinaa ko fi wut ñu def ko jaam di ko jaay ci biir dëkk bi. Allahu akbar. Mbokk yi, ba tey lu yéemee ngi foofu, mooy suñu borom bi subhaanahu wa taala lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko, du def dara ci asaar. Wax nañ ne kon li sabab nattub Yusuf boobu ñu jaay ko ba def ko jaam ca mbokk ci doomu Ibrahim mooy loolu yi rek. Ibnu Abbas dafa wax ni bi nga xamee ni nag jëgg moomee nga xam ne ñoo yoroon Yusuf dugg nañ Misra, Xatfiir dafa dajeek ñoom ca yoon wa, daal di jënd Yusuf alayhi salaam, daal di jënd Yusuf. Moom moo ko jënd moom Xatfiir, daal ko yóbbu ci soxnaam si nag. Ba mu ko yóbboo dafa wax soxna si ni ko nanga ko fonk te teral ko, ndax mën naa am mu dem ba mën a nekk suñu doom.
Yusuf daal di nekk ak ñoom nag, nekk ak ñoom ba dëgër, nekk xale bu góor bu rafet. Soxna buur bi daal di am ci moom ak xemmemteef, maanaam bëgg ko, daal di woo Yusuf ba ñu wéet ñoom ñaar, mooy waxtaan ak Yusuf, di waxtaan ak Yusuf, di waxtaan ak Yusuf, ba feeñalal ko cofeel gu mu am ci moom ak nobeel gu mu am ci moom, dem ba yegg ca di ko sàkku ngir bëgg mu sëy ak moom. Wax nañu ne dem na Yusuf di bañ, Yusuf di bañ, muy wax ak moom ba dem ba Yusuf nar a d'accord. Ba mu demee bay bëgg a d'accord ak moom nag ci ay kàddu, moom Yusuf alayhi salaam, Jibril moo ko feeñu ne ko ab yonente nga de, te boo defee ñaawteef gu mel nii de, muy mooy yàlla gu mel nii di njaalo gi de, yàlla dana far saw tur ci diwaanu yonent yi. Naka noonu ci la Yusuf bu wadd nag jug di daw. Ba muy daw nag ci la jigéen ji jug jëkkanteeg moom buntu ba, jëkkanteeg moom buntu ba. Bi nga xamee ne Yusuf alayhi salaam jug na nag wuti ci bunt bi, jigéen ji dafa njëkkanteeg moom bunt bi. Loolu la alquran di nettali di wax ni wastabaqal baaba wa xabdat xamisahu min dur. Ba ñu njëkkantee bunt bi ñoom ñaar, jigéen ji daal di jàpp ci mbubum Yusuf, daal di xotti mbubb mi nag ci ginnaaw. Bi mu xotti ko, Yusuf dafa daal di génn ba ci bunt bi rek fekk jëkkëri ndaw si mu toog ak keneen di waxtaan. Léegi ndaw si itam daal di jëkkante ak Yusuf. Bi jëkkër ji waxee ni lii lan la rek, ndaw si daal di jëkkantoo, daal ni ko maa jasaa'u min araba bi ahlika su'an illa an yusjuna wa an arada ilayhi. Sa ngóor sii de lu ñaawa ñaaw la bëggoon ci man mii, daf ma doon sàkku moo tax ma di ko dàq nii. Daal di njëkkanteeg moom ci loolu nag. Yusuf itam daal di tiit, daal ni ko soxna sii de moo ma doon sàkku, hiya raawadatni an nafsi. Ka fa toogoon nag di seere, wa shahida shahidun min ahda, daal di wax ne nañu xool bu fekkente ne maanaam mbubum Yusuf mi, mbubum soxna si wala mbubum Yusufa mi dafa xotti ko ci kanam, ñu xam ne soxna si moo doon sàkku Yusuf. Su fekkente ne nag mbubum Yusufa mi dafa xottee ko ci ginnaaw, ñu xam ne kon jigéen gi moo ko doon sàkku, Yusuf moo nekk ci dëgg. Waaw, ndax daf koo jàppe ci ginnaaw. Ñu xam ne kon jigéen ji moo doon wor, Yusuf moo nekk ci dëgg, moo nekk ci dëgg. Jëkkër ji daa di xool jigéen ji ne ko innahu min kaydi kunna, na ngeen xam ne lii de seeni pexe la yéen jigéen ñi, te inna kayda kunna azim, yéen seeni pexe yéen jigéen ñi pexe yu màgg la. Daa di wëlbatiku nag jàkkaarloog Yusuf ni ko li ma lay ñaan daal mooy bu ko ñaar dégg, arifa an haza wastaxfiru bi san bi, ni ko na nga dëddu lii nag, bu ko wax kenn, bu ko kenn yëg. Daa di wax soxnaam ni ko nag na nga jéggulu sa bakkaar bii ndax yow yaa tooñ. Buur bi daal di wax soxna si nag ni ko na nga jéggulu bàkkaar bii te xam ne nag yaa tooñ, te it def nga ak mooy yàlla goo xam ne gu mag la, gu mag la, ndax yaa ngi doon sàkku Yusuf mi ba noppi nga tuumaal ko nag, yaa ngi doon worit sa jëkkër, ndax bu mbir mi sotti woon danga ma war man sa jëkkër ji, kon na nga jégglu sa bàkkaar boobu. Naka noonu mbir mi daal di siiw lool nag, daal tasaaroo ci dëkk bi nag, ñépp di wax ne nag jabari buur bi de da doon sàkku koo xam ne du dara lu weesu as njaamam, njaamam soo xam ne ma ngi ko jënde woon Kanhaan, kii moo ñàkk bopp, lu ne ñu wax ko ci soxna soosu. Jigéen ji nag bi mu déggee loolu, histoire bi tas na ci dëkk bi, mu daal di def ay pexeem nag, ndax dafa daal di invité mboolem soxna yi ne ci dëkk bi yépp, mu invité leen, ñi ko doon wax ñépp mu invité leen. Waaw, moom jabari ministre la woon, waaye daf cee boole waale jabari buur bi sax nag, ak jabari ki nga xamante ni moo yoroon protocole beeg ak ñépp, jabari kilifa ya doon wax loolu yépp mu dajale leen nag, daal leen di invité nag. Waaw, daal di indi Yusuf nag, daal koy solal yére yu rafet, ni ko nag yaay servi jigéen ñi, li ñuy lekk lépp yaa leen koy servi. Daal di jël nag ay paaka Daat koy jox soxna yi, jox leen ay banaana. Ñenn ñi wax nañ ni ay banaana la woon ak ay pom, ñenn ñi wax leneen. Waaye daal indi na ay paaka teg, indi yéen war a jëfandikoo, jox leen. Daal di jël Yuusuf nag solal ko yére yu jekk, ni ko nag yaa leen di servir. Ba mu ñëwee di leen servir, ñoom ñépp dañoo tiit di xool Yuusuf ngir taar bi mu amee woon. Ñoom soxna yépp di ko xool ba dagg seen loxo yi ca yëguñu ko. Dañoo jekk-jekk rek gis seen deret ji di sotteeku, ñoom soxna yépp, ngir lan? Seen xol yi ñu jël ak seen gis bépp jox ko Yuusuf alayhi salaam ngir taar ba mu amee woon. Ñu dagg seen loxo yépp te yëguñu ko. Seen deret ji nag commencé di sotteeku ñoom soxna yi, ngir lan? Seen xol yépp lañ jël jox ko Yuusuf alayhi salaam. Allahu akbar. Naka noonu mbokk yi, waxtu dafa wax ne wax nañu ne 40 jigéen ñoo fa daje woon, waaye am na ci juróom-ñaar ñoo xam ne foofee jataay ba falan faatoo ngir cofeel gu ëpp gu ñu amoon ci yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam ak ñàkk a mas a gis ku mel ni moom ci bind ci taar. Bi jigéen ji nag muy soxna premier ministre bi gis li ñuy def, laqad raawadtahu an nafsi, mu ne leen man mii nag maa ko doon sàkku mu bañ, lii leen dal nag man moo ma dal. Léegi nag li ma bëgg ci moom su fekkente ne defu ko, dees na ko tëj, dees na ko tëj, dees na ko toroxal itam. Jigéen ñépp daal di àndandoo wax ne haasha lillah ma haasha bashara, ma haasha bashara, haasha lillah ma haasha bashara. Kii de du mbindeef, maanaam kii moom du doomu aadama, mbindee maanaam malaaka rek la mën a doon mu jóge ci Yàlla, ndax taar bu mel ni mosuñu koo gis ci àdduna ci Yusuf alayhi salaam, ndax rafetaayam bu mu amee woon. Jigéen ñi daal dajaloo nag ni Yusuf, te ngaa topp sa kilifa gi, lim lay wax, lim bëgg ci yow nga def ko. Jigéen ñi ne leen maa ngi leen di xamal ne leen daal lii ma koy digal daal mu lànk bañ ko def, dees na ko tëj, teyit dees na ko toroxal. Bi jigéen ñi sàkkoo lool nag, di ko sàkku, di ko sàkku, di ko sàkku ci yonent Yàlla Yusuf, di ko sàkku ba Yusuf sonn ci loolu nag, sonn ci lool. Yusuf nag daa daal di ñaan suñu boroom, daal di ne ko de lii ma jigéen ñi sàkku de kaso bi sax moo ma ko gënal, mooy rabbi asidnu ahabbu ilayya mimma yaddauna ilay wa illa tasrifa anni kayda xunna asbu ilayhinna wa akuna min aljahilin. Mu ne ko kaso bii daal ñu may wax moo ma gënal ñaawteef gii, waaw ñu may woo, te boo ma musalee ci seen, boo ma musalul, maanaam yow suñu borom boo ma musalul ci pexem jigéen ñi de danaa jeng jëm ci ñoom, te bu boobaa nag du doon li gën ci man, danaa torox. Yàlla daa di wuyu ñaanam googu, daa di koy musal ci pexey jigéen ñi nag. Ginnaaw bi ñu amee ab diir ba gis ay tegtal yu leer ci ne jigéen ji moo doon sàkku Yusuf rek, ndax moom mi ca gannaaw la xotte ko, te gis nañu ne itam jigéen ñi bañ ko gisee dañoo tiit bay dagg seeni loxo ngir mënuñoo dékku taar ba. Ñu am tegtal yu leer. Ginnaaw bi nag ñu atte ba ni dañoo war a tëj Yusuf, ndax jigéen ji tuumaal na ko tuumaal yoo xam ne mu ne su ko ñàkk tëj moom Yusuf. Foofu itam mbokk yi dañoo wax ne jigéen ji dafa wax jëkkër ji ne ko, daan ne ko jaam bu bon bii nga ma andil nga xam ne yaa ko jënd tekkiwul dara nga indi ko fi de, gàcceel na ma ci biir nit ñi, gàcceel na ma ci sama biiri nawle, ndax mi ngi wër fu mu toll di wax ne maa ko doon sàkku, te man mënumaa dem fenn di leeral loolu, di wax ni sëkkuma ko. Lenn daal nga war a def mooy digal ko moom Yusuf mu génn kër gi, dootu fi nekk, mbaa man ci sama jëmmi bopp man soxna si nga jéggal ma man ma génn kër gi, waaye mënatuma bokk ak Yusuf kër gi. Jigéen jay wax. Jëkkër ji am na lu ko leer ci ni jigéen jee tooñ, waaye pexe amul ndax bëgg na soxna si, waaw bëggul soxna si génn kër gi. Ba tax nag ñu defi pexe ne dañuy tëj Yusuf. Kon Wane ni kon moom moo tooñ ngir layal soxna si. Waaye fekk na ci xikma Yàlla nga xam ne suñu borom lu mu def am na lu mu jublu rek, daf cee jublu woon a laabal Yusuf ci ñaawteef googu ñu ko doon woo, ak tarxis gi mu doon bëgg a tarxis, suñu borom bëgg ko cee kafaaraal nag tarxis googu, moo tax mu demee noonu. Loolu tax Ibnu Abbas dafa wax ne Yusuf de am na ñetti njuumte yoo xam ne juum na ko, ndax yittewoo woon na soxna sa, bu fekkante woon ne Yàlla dabaatalu ko rek ci ndimbalam la soxna si bëggoon ci moom dana ko am. Waaw, dana ko ci am, ndax wa hamma biha ji nga xam ne alxuraan waxoon na ko, yittewoo woon na ko. Ñaareelu njuumte bi mooy bi mu nekk ci biir kaso bi, moom Yusuf dafa wax kenn ka ne ko boo demee uskur ni inda rabbi, di sàkku buur bi dimbali ko. Sàkku gam doon sàkku buur bi dimbali ko tam fàtte woon Yàlla, loolu juumte la ci moom. Ñetteelu juumte gi mooy ba mu dajalee ay mbokkam te jubloo tee mbokkam Bunyaanun mi nga xam ne moom la bokkaloon ndey, da leen a dajale ne leen innakum la saarixoon, da ngeen a sàcc. Tuumaal gam leen tuumaaloon ak sàcc nag, loola itam njuumte la ci Yusuf, mu ñetti njuumte. Wax nañ ne itam bi nga xamee ne tëj nañ Yusuf alayhi salaam, dafa duggandoo ak ñaari xale yu góor lañ leen tëjandoo. Kenn ki maanaam ñoom ñaar dañ doon liggéeyal buur bi, Walid ibnu Xayaan, buuru Misra bu mag bi. Waaw, ñooñ dañ ko doon liggéeyal. Kenn ki moo ko doon defaral li muy lekk, muy mburu meeg yooyu, muy li muy lekk ak yépp moo ko doon toggal ak yooyu. Keneen ki moo ko doon toppatool affaire naan gi, mooy defar jus ak yooyu yépp ak soow meeg yépp di ko jox, di jox buur bi. Mi ngi tuddoon kooku Leyos la tuddoon, Leyos. Buur bi def leen a mere ba tëj leen ca kaso ba, ngir dañoo wax ne ñoom ñaar dañoo waxtaan ba ne dafa am mbooloo mu bokkoon ci waa dëkk bi, ñu ñëwoon ci ñoom neexal leen ngir ne leen dañoo bëgg ngeen posone buur bi ngir mu dee. Ba ñu d'accordoon ñoom ñaar ci war a posone buur bi. Waaw, waaye bi njëgsee ci war a def liñ bëgg a def rek, kenn ki wor, ndax dañu wax ne biñ ñëwee ci kanamu buur bi, ki yor lekk gi defoon na posen ci lekk gi, dafa jël lekk gi bëgg koo jox buur bi. Ki yoroon naan gi daal di wax buur bi ne ko bul lekk, buur bul lekk, ndax lekk gi dañ koo posone. Ki yoroon naan gi lekk gi itam daal di wax buur bi ne ko bul naan ci ndox ci lële, ndax lee tamit das koo posone. Waaw, posen lañ ci def. Léegi nag buur bi daal di wax ki toggoon ñam wi ni ko lekkal, mu lànk bañ a lekk. Mu wax ki defaroon naan gi ni ko naanal, mu naan wàññiw ko dara. Mu fob ñam wi daat koy jox aw rab mu lekk ko daal di dee. Mu xam ne kon wor yi ci borom ñam wi la nekk. Waaye ñoom ñaar ñooñu ñoo duggandoo ak Yusuf alayhi salaam ci biir kaso bi, ñoo duggandoo ak Yusuf ci biir kaso bi. Ñu tëjaa leen fa nag di seet seeni mbir ñoom ñaar itam. Kon ñoo bokk prison bu nekk ñoom ñaar ak Yusuf. Kon ñoom ñaar ñooñu ñoo duggandoo ak Yusuf ci biir kaso bi. Waaye nag Yusuf bi mu duggee ci kaso bi dafa waxoon ne dafa mën a firi gént. Moo tax ñoom ñaar ñooñu nag biñ duggsee, Abdullah ibn Mas'ud wax na ne ñëwoon nañ ci Yusuf doon ko wax ni ko dañoo bëgg nga firil ñu gént, di ko wax yenn gént yi. Abdullah ibn Mas'ud dafa wax ne sax ñoom géntuñu woon, waaye dañ doon taytaylu rek, doon nattu Yusuf ba xam li muy wax mën na ko wala mënu ko rek lañ ci jublu, waaye ñoom sax géntuñu woon. Ibn Mas'ud loolu la wax. Am ñu wax ne déedéet, gént ga ñu géntoon lu wér la. Léegi nag ñu wax Yusuf ne ko yow de gis nañ ne ku rafet jikko nga, ku baax nga, ku baax nga, ba tax na sopp nañ la lool ñun ñaar ñi, am nañ lool ak cofeel ci yow. Yusuf daan ne leen ñaan naa leen ngeen bañ maa sopp, ndax man kat gis naa ne maanaam musuma am ak cofeel ci nit, ca cofeel googee dugalul ci man njàqare, dugal ci man ay musiba ak i natt.
Ndax sama bàjjan moo ma njëkkoon a sopp, sama bàjjan moo ma njëkkoon a sopp, ma am nattu ci cofeel gi ma soppoon. Sama baay sopp ma, ma am ca am nattu itam ndax moo ma dugal ci lii ma nekk. Soxna su buur bi itam sopp ma, ma am ca am nattu ndax moo ma dugal ci kaso bii. Kon kat bu leen ma sopp, Yàlla na leen Yàlla defal barke rek, waaye bu leen ma sopp. Waaye ñu ne ko daal cofeel gi daal Yàlla da ko def ci suñu xol ba noppi, mënuñu koo dindi ñun. Mu daal di tàmbali nag di leen waar moom Yuusuf, di leen waar ñoom ñaar ñooñu ba ñu yéemu ci moom lool ndax dégg gu rafet gi ak xel mu rafet mi Yuusuf amee. Ñu daan ne ko nag, ñu daan ne ko maanaam ki yoroon mbirum naanuk buur bi daan ne ko man de damaa gént nekk ci ay tool. Bi ma nekkee ci biir tool yi ma gis dattub raisin bu am ñetti cëgg, cëgg yoo xam ne dafa am raisin, ma watt ko, maanaam ma dagg ko. Bi ma koy dagg fekk maa ngi yor kaas bi buur bi di naane, ma nal ca raisin ja jox ko buur bi mu naan ko. Loolu la Alxuraan di nettali di wax ne, Alxuraan day wax ne wa qaala ahaduhuma inni arani ahsiru xamra, dama gis saa bopp di nal sàngara, yaani ayna ban raisin la ci jublu nag. Raisin la jublu ci wax jooju. Ki ci des daal di wax ne muy ka doon defaral buur bi aw ñam, muy koy defaral buur bi ay lekk wala yu mel noonu, daal ne ko man de dama gis mu mel ni ci sama kaw bopp bi dama cee gis ñetti seen, ñetti mburu laa ci gis. Ma gis picc yi ñëw ba tonki sama kaw bopp di lekk ci mburu yooyu. Ñu bëgg nag nga firil nu, maanaam nga taawilal nu suñu gént yi lan lay tekki, ndax yow de gis nañu ne ku baax nga, yow Yusuf alayhi salaam. Gis nañu itam ne ku amee ak rafetal nga. Wax nañ ne rafetal googee ñuy wax niñ ko gisee mooy dañoo gis ne diirub li ñuy nekk ak moom ci kaso bi, bu fi nit feebaree ci biir kaso bi, Yusuf day jug di ko toppatoo, di ko dimbali, di ko jàppale. Fam nekkit bu xatee Yusuf yaatalal ko ko. Ci loolu lañ jàpp ne moom ku rafet xol la ngir coono yi mu doon daj ci ñi nga xamante ne si ni ñoo nekkoon ci kaso bi. Mu mel ni kon ñoom ci loolu lañu sukkandiku woon ba wax Yusuf ni ko yow daal sa xol dafa rafet ndax ni muy doxaleek ñoom. Waaye ñu gis ne itam ci biir loolu nag ci la leen Yusuf a wëlbatiku nag di leen soññ nag, di leen ñaax ci mbiru kaso bi ak li ci nekk lépp, di leen delloo ci Yàlla, di leen wax ne leen na ngeen muñ, ndax na ngeen xam ni lu waaye muñ rek suñu borom bi subhaanahu wa taala dana ko ci defal tawféex. Kon lii kat li muy metti metti nañ ko muñ te xam ne suñu borom bi subhaanahu wa taala moo nu ko teg muy ab natt ci ñun, kon nañ muñ. Ginnaaw bi nag Yusuf daal leen di xamal ne leen itam seen gént yooyu ngeen waxoon na ngeen xam ni dinaa leen ko firil, waaye nag bu ëllëgee lay doon, beneen yoon lay doon. Naka noonu rek ñaari xale yu góor yooyu daal di wax ne ah kon de moom ab jabarkat la, ndax njabarkat yi ñooy def mbir yu mel nii, boo leen waxee tey dara ñu ne la bàyyil ba suba wala ba ginnaaw suba boo ñëwee ñu wax la ci dara. Yusuf daal leen di leeral nag ne leen nag maa leen di xamal ne leen duma am njabarkat, lii may def de suñu borom bi subhaanahu wa taala moo ma ko xamal. Daal leen cay tegal nag ne leen na ngeen xam ne de man de bàyyi, maanaam bàyyi naa, layal naa wala génn naa ci diine yi ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla ba pare di wax ne nag bis penc amul. Alxuraan ay nettali. Man daal na ngeen xam ne maa ngi nekk ci diine yi nga xam ne mooy moom la fi sama baay yi bàyyi woon, mu Yanqoob, Isxaaq ak Ibrahim. Mu leen na ngeen xam ne seen diine yooyee da ci laa nekk, ci ñoom kat mosuñu fee nekk mukk ci lenn loo xam ne dañ ciy bokkaale Yàlla. Ñoom kat ci Jaamu seen boroom te bañ koo bokkaale kenn. Ñoom ñooñu ñëpp di samay baay, di samay maam, ci lii lañ nekkoon. Teyit man naa maa leen di seereel ni ci diina jooju rek man mii ci laa nekk, nekkuma ci jeneen diina judul jooju. Naka noonu nag mbokk yi, Yusuf nag bi mu jógee ci loolu daal di leen di waar nag, waar leen ci xam-xam bu rafet bi mu amee ak xol bu sell bi mu amee, laab gi. Yusuf daal leen di waar nag ci lan? Ci ñu convaincre leen ñu ñëw ci diine ca bàyyi xere bi ñuy jaamu. Ndax ñoom ñëpp kenn ku ne bi muy ñëw ci biir kaso bi dafa indaale woon xere mi boppam, maanaam jàppe leen yàlla yi boppam di ko jaamu ak yu mel noonu. Waaw, kenn ku nekk di ñaan looy ñaan sax yàlla ji nga indi nga koy ñaan. Yusuf nag convaincre leen nag, waar leen ci loolu, daal di wëlbatiku nag, daal di wax ak maanaam ñaar ñi nga xam ne ñoo doon firilu gént gi. Yaa saahibay sijni arbabun mutafarrixuuna xayrun anillahu alwahidul qahaar. Ndax kenn ku nekk wut sa yàllay bopp, mu doon ay yàlla yu bari yu bokkul, ndax loolu moo gën wala menn yàlla moo xam ni mooy wahidul xaqaar? Mu dellu leen ci tegal nag ni leen lii ngeen di jaamu nag du dara loo xam ni lu dul ni ay tur yoo xam ne yéen a ko tuddal seen bopp rek ak seeni baay, waaye yàlla moom wàcciw ko fenn te digalu ko kenn itam te bind ko fenn itam. Ba mu leen waaree ba noppi nag ni leen amma ahadakuma, te mooy amma ahadakuma, te kenn mooy kenn ci ñoom ñaar rek, mooy ki nga xam ne moo doon gént di fob ndox mi di ko sàngara si di ko jox buur bi muy naan. Mu ne ko kooku de fa yasfi rabbahu xamra, dana delluwaat ca palaasam jëlaat ko di continuer di jox buur bi sàngara muy naan. Waaye ki ci des nag mooy ki nga xam ne dafa géntoon mburu mi nekk ci kaw boppam nag, picc yi di ko lekk. Yow daal ginnaaw 3 fan yii dees na la rey. 3 fan moom nga desaat ci kaso bi, da nga génn ñu rey la. 3 fan ngay defaat ci kaso bi yow. Noonu la firee gént yi. Daal leen wax ne leen nag lii mooy atteb gént yi ngeen géntoon yéen, mooy xuddiya li am li resi fi tastaftiha, mbir mi ngeen doon laaj attees na ko ba noppi, nii lay demee. Bañ ca tegee 3 fan rek ñu daal di buur bi daal di yónnee ñu jël si ka doon defar mbirum naan nga, daal koy joxaat palaasam mu continuer liggéey. Ka nga xamee ni moo doon defar lekk ga te defoon ca posen ba, ñu jël ko sëlëb ko, mooy takk ko ci garab ba mu dëgër, ñu pendre ko fa, daal ko ci pont mu dee. Mu mel ni kooko moom it noonu la jaare daal di faatu. Kon mbokk yi, dafa mel ni jataay bi fii lañ ko yëkkatee. Mu mel ni Yusuf alayhi salaam tëj nañ ko ci kaso bi ci ginnaaw pexe soxna soosu nga xam ne soxna yi ñoom seeni pexe yu màgg la. Ci biir tëj gi itam Yusuf gis ngeen nam fa dundee ak ñaar ñi nga xam ne fekk nañ ko fa. Waaye itam gis ngeen Yusuf ngëm yàlla gam fa nekk woon, ak it dem ba mujj mu waar waa kaso bi ngir convaincre leen, dugal leen ci diine. Waaye gént yi nga xam ne itam ñi ngi ko doon laaj, gis ngeen nam ko firee ci firin woo xam ne wu am solo la. Tey nam ko firee leer na, ndax waxoon na ki doon séddale ñam wi ne ko diirum 3 fan de dees na la génn, dees na la sëdëb, muy takk la ci garab, pendre la nga dee. Teyit ba 3 fan ya matee noonu la demee. Waaye ba tey jii fàttali ne Yuusuf nag mi ngi ci biir kaso bi, génnagul ba tey. Ki doon séddale ndox mi itam génnagul, mi ngi ci biir. Ku bëgg a xam nag la nga xam ne moo cay topp, topp ñu altine jële di ñëw incha allah ci Nooru Daarayni. Jërë ngeen jëf.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.